Après màggal gi, lan lañ mën a xaar?
Donc après màggal bi, war nañ, on doit sortir un son, man ak Sell Mind Express, Express encore.
À deux quoi.
Waaw, et puis continuer sama yeneen projet yu ma war a nekk. Après xam naa ne yow moom dinañ ñëw gën a leeral.
Waaw, et les tournées aussi.
Et puis di rafetlu tamit de liggéey bi mu ngi nice. Et puis gis nañ wax ji mu ngi bëri de gauche à droite, mais c'est ça qui fait le moom mooy def liggéey bi en fait. Ku nekk ak sa opinion ak ku nekk ni nga koy gisee. Mais il faut que mu rester rek Sénégal, rester ku nekk xam ne nit ku nekk ak li mu bëgg a def, nañ ko bàyyi mu def ko.
Mu jeex tàkk.
Est-ce que moom li muy def mu ngi siy fii boppam? Est-ce que loolu muy def noonu mu ngi koy dundal wala mu ngi koy régler ay business am? Munoo fekk nit koo xamante ni day toog fii di ñëw di fayeeku weer fii, ñu koy fay temps, di ko fay lépp, nga ne ko non, bàyyi lii, dem ci lële na lee, parce que te lii muy def mu ngi koy liggéey, mu ngi koy jëriñal.
Ci lay gagné.
Parce que duñu ay sàcc ñun, duñu ay fen, duñu ay borom ñaari tur wala ñu ñuy waxee leneen.
góor yàlla yuy Liggéey lañ.
Ay góor yàlla la ñuy liggéey, am suñu njaboot di leen gérer.
Ay artistes lañ.
Donc nañu respecté loolu, arrêté leen ay affaire de dëgër nooy bi nii, parce que gënoo leen a dëgër kenn. Kan moo gën a dëgër fii kenn? Ñun ñuy ay Baay Faal, nekk ay ndongo, takk laxasaay ba nekk nii ñu toll nii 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 nii. Ñun ci sikar lañ doon nekk, dañuy saam ba fajar.
Non, yow il faut mu jël benn plateau boo xam da nga ñëw pour saam carrément quoi.
Waaw, ba ma tegaloon fii nii 1000 kii, ñu saam fi ba suba teel. Donc yow lan ngay dëgër ak lan nga, et puis lan moo tax nga bëgg a dëgër dëgër ak kan moo nooy? Jigéen ñi ñoo nooy, mais góor bu su defee loo xamante nii moom la fiil, moom la fiil, bàyyi ko mu def loolu. Loolu bokk na sax ci dëgër.
Yeah man.
Mooy yëg dara def ko, bañ a sóor ne lii su ma ko defee keneen dina ci gis boppam. Ak loolu njëkk nooy mu ngi commencé torop, wala ak ay nooy mu ngi commencé torop, nga yow bañ a xàmmee li nga moom, li nga bokk ak li nga moomul. Àdduna bi ñett yooyu da nga koy xam. Li nga moom, tu le gardes avec tes dents, mooy li nga bëgg a def de ko def, kenn bokk ci, kenn warut a ñëw ne la defe ko nii. Li nga bokk da nga ciy jël li nga am moom ba fa la fa des, parce que moomoo lépp soo bëggee jaamu.
Yeah man.
Li nga moomul soo ko jëlee sàcc nga.
Ba fa.
Ba fa romb dem sa yoon. Ñett yooyu dañ koy xàmmee parce que kenn mënu ko kenn ak kenn.
Damay bañ a di pën si la Dropping am ma bàyyi nga
Yu fi. Loolu moo fi nekk yee di jàmm ak di nuyu ñëpp, di leen wax ne ñu ngi siyaar Sénégal yëpp, di leen ñaanal màggalu jàmm. Ñu dem si suñu borom yóbbu ñëpp si jàmm, indiwaat leen ci jàmm. Di ñaan suñu borom def jàmm si tali bi, nit ñi dem avec moins de tension. Yàlla def ren ci barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ci barki Serigne Fallou, suñu borom def jàmm ba ñëpp dem ci jàmm.
Ñëpp si jàmm.
Bisi ci jàmm. Donc choc yi wàññeeku, plus de discipline, parce que ñiy dem Touba demuñu fa pour lenn lu dul ku fay dem daal na la fa jàmm yóbbu.
Kase.
Waaw, liñ fa li fa borom dëkk bi di tere.
Ñu ba ko.
Nga ba ko.
Lu ñu fa digle nga def ko.
Lu ñu fa digle nga def ko.
Jeex na.
Donc ñun ñi nga xamante ne nag dañuy génne son pour ci màggal, ñun ñi koy dem di ko bind studio di fanaan pour maye ko, nga xam ne dañ ciy def suñu xaalis, def ci lépp, maye ko, jaay ñu ko, defuñu ko dara. Bugguñu si ay placement de produit, bugguñu ko commercialiser, fawuñu ci, dañ koy jox cër parce que dañ ciy def ay recherche, parce que buñ toogee di wax nii di nga xam ne ñii dem nañ gëstu. Donc am na thématique. Donc képp ku koy jël di ko snap wala nga koy def wala nga koy dugal TikTok wala nga koy dugal foo mënti nekk, sant ñu la nga focci.
Na teggi ne.
Waaw, na teggi ne, am yar, mu jeex, loolu la rek.
Yeah man.
Bëggee Baye Fall.
Merci beaucoup Jahman.
Jaarama.
C'était ça, loolu lañ doon waxtaan nañ ci Express Abiyo, album bi, gis-gisam par rapport à l'actualité hip hop aussi tamit son bi nga xam ne ci fan yii nii di ngeen ko gis, ah, ak vidéo bi mu war a àndal.
Incha Allah.
Vraiment xam naa il faut ma jéem a ñëw fekkee vidéo bi quoi.
Waaw, mais ñëwal kay, yow Baye Fall nga.
Waaw, il faut ma takkal xasaay bi ñëw. Yaa ma gën a xam. Merci beaucoup à Jahman, merci à tout le monde, à bientôt ci Seneweb.